Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jaam, dañu koy door rek Abba No Stress mi ñu gis mu nekk ci ab rajo di animé. La muy wax nag mooy waxi Pape Cheikh Diallo. Ma ngay wax naan Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne bi nee na day dañu ko liggéey ca TFM nga xamante ne bi fa la nekkoon, ndax am na ci ñoo xamante ne bi ay sëriñ lañu, am na ay collègue am yoo xamante ne bi dañoo dem ci ñoom di wax ne nañu leen jox place Pape Cheikh Diallo, maanaam ci quartier général. Loolu yi nag dafa tax Abba No Stress di ca wax, waaye nag ba mu koy wax, ba nga koy wax ci ton boo xamante ne bi ton kafak ree la doon wax, ne moom sax bu fekkoon ne dafa bëgg lii di quartier général, tey jii dañu naan kon Abba No Stress moo def jooju la jëf. Waaye nag Yàlla baax ne moom bëggul quartier général, ndax it nag boobu la toogaay bu yàgg moom mënu koo toog. Waaye moom Abba No Stress ma ngay wax ne dañu ko liggéey, ndax nag moom ci boppam mënatu la jot Youssou Ndour, mënatu la jot Bouba, mënatu la jot kenn ci ñoom ñële. Ka wax lu ni mel moo di Abba No Stress. Ba mu koy wax nag ma nga nekkoon ca rajo RFM di fa animé. Ñenn dëddale gi du Pape Cheikh Diallo kese, waaye moom itam dañu ko dëddaleeg TFM. Wax ci Mbuur, mbir mu doy waar a fa xew. Am na ci benn animateur culturel boo xamante ni bii dañu ko doon atte ca tribunal ba. La ko waral nag moo di ne dafa am jabari xaritam joo xamante ni bii daanaka daf ko jiiñ mbirum agression. Mbir ma nag na mu demee mooy dafa jàkkaarloog jabari xaritam ba, jabari xaritam ba ne ko dangaa yoo, maanaam dangaa ngemboo galaas. Nii la jaare ca kàddu ga wax ko ba mu ne ko dangaa ngemboo galaas. Nee na dem na sax bay dindi ab sëram di ko wan ne ko dangaa yoom. Li lay waral nag waa ji daal ne ca ton jël téléphone ba di ko filmer, te booba day moo ne xarit baa nga taxaw. Nee na nag loolu nga xamante ne bi ndaw si def na ko mu di ab humiliation moo ko metti ba mu jël téléphone ba di ko filmer. Ci noonu nag ci la ndaw si daal di opposé wu ci boobu le geste, ñu daal di songo ba mu xaw koo gaañ. Looloo waral nag mbir ma ñu doon leen atte ci tribunal, waaye ñoom ñaar ñëpp nag mujjee nañu leen daan ci sursis. Wax ci Ndeye Gueye mi nga xamante ne bi ñëwoon na ci plateau Pape Cheikh Diallo bi nga xamante ne bi mi ngi koy def di fa invité ay célébrité. Ndeye Gueye nag daanaka jooy yu metti la fa jooy ba muy raconté rek lii di Pape Cheikh Diallo, mbir ya nga xamante ne bi moo ko gën a metti ci àdduna. Ba ko Pape Cheikh Diallo laajee, def ko ne ko guddi town dootuma dundati li nu mel, ndax dama jàpp ne sama yaay sax loolu moo tax mu génn àdduna. Pape Cheikh Diallo ne ko ana lan moo tax ngay wax lu nu mel? Ndeye Gueye na ca tonn di jooy, di wax, di expliquer difficulté yi nga xamante ni bi dund na ko guddi town googu, lim ko jural ci àdduna. Mu wax ne daal li wétte wóor mooy dootu ko fàtte. Leneen li nga xamante ne bi wax na ko mooy digganteem ak Papa Boy Djiné, nit ñi nañu ko gisee lan ko ciy wax, di dem sax ba naan moom moo tabax kër ñoom Papa Boy Djiné. Loolu lépp en tout cas mi ngi ci émission bi nga xamante ne bi Pape Cheikh Diallo tourné na ko ak Ndeye Gueye. Wax ci Sidi Diop, ginnaaw bi mu marié dem na fi nga xamante ne bi mooy lune de miel. Gis nañu ay première image yoo xamante ne bi Sidi Diop ma ngi ci ànd ak ki nga xamante ne bi mooy soxnaam di Ndeya, ñuy dund seen bànneex waaye itam di savourer li nga xamante ne bi mooy seen lune de miel. Yooyu la photo nag ñi ngi ko publier rek ci Snap, waaye ñu gis ay écriture yoo xamante ne bi Sidi Diop ma ngi cay bég moom itam mbég mu yaa àndandoo ki nga xamante ne bi moo di soxnaam di Ndeya. Wax ci soxna Aydara, soxla ci Wally Ballago Seck. Moom soxna Aydara moom day gis nañu ko mu daal di feeñ nag ci ab mariage boo xamante ne bi ma nga amoon ca këram, di mariage yu F Samb. Ñu wax ne ki nga xamante ne bii nag moo di F Samb doom la ci Wally Ballago Seck, waaye doom ci soxna Aydara. Ñu doon ko takk nag moom itam boobule Gambien. Ñu gis soxna Aydara mu daal di ci wane classe, wane ca personnalité, waaye itam gën a jongama. Daanaka Snapchat yi nag daal di ko wane moom soxna Aydara. Ñu gis ay Gambien yu taxaw di ko gërëm, waaye itam di ko waxal ay baax baaxam moom soxna Aydara. Wax ci Linguère Saliou mi nga xamante ne bi daanaka atte nañu ko ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom itam mucc na ci kaso ndax mujjee nañu ko libéré, waaye nag mbiru 11 millions moo taxoon ñu daal di ko dóor ab mandat de dépôt. Fi mu nekk nii nag mi ngi war a fay lu toll ci 13 millions ak nga xamante ne bii rek moom la joteeloon. Loolu yi nag la ñu sàkku ngir rek wàllu réparation, waaye nag moom Linguère Saliou daal génn na, te itam ay avocat défendre nañu ko ba nga xamante ne bii mucc na ci kaso moom Linguère Saliou. Wax ci Ngone Ndour mi am lu ko metti lool ginnaaw faatu ki nga xamante ne bii moo di Lamine, di ab élément wu Seen Petit Gallé, jaaroon Seen Petit Gallé, nekk ab talent boo xamante ne bi daanaka 19 ans képp laa moon doon soog a am lii di baccalauréat, nekkoon ca université. Moom nag dañu koo faat, waaye nag ñu wax ne ci ab agression rek ca la faatoo moom Lamine. Moom Ngone Ndour gis nañu ko mu bind di posté naan sécurité amatul ci dëkk bi. En tout cas mbir mu metti, waaye sama Booy bi Lamine dem na nii. Ko wax lu ni mel moo ni Ngone Ndour. Daanaka nag bu ñu ko gisee am na lu ko naqari ci faat gi nga xamante ne bi faat nañu ko Lamine moomu nekkoon seen Petit Gallé. Wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi ginnaaw bi mu jógee Chine démb amal na waxtaan wu rëy, waaye nag waxtaan wa ma ngi cay nettali rek la nga xamante ne bi jëlee na ko Chine, lam fa signé ci ay accord ak li muy def ba redressé waat lii di Sénégal. Loolu lépp Ousmane Sonko di ko wax, waaye nag profité ci waxaale itam ate ba doxoon digganteem ak Mame Mbaye Niang. Sénégal nag lam ca wax moo di ne suñu problème lenn képp la, muy problème mu justice. Justice bi fi nekkoon nag ñoo fi nekk ba tey, te itam ku ne xam ne ne magistrat yi nga xamante ne bi day ñoo atte woon mbir ma ba noppi itam joxoon dëgg ki nga xamante ne bi moom mooy Mame Mbaye Niang, yooyu le ñoo fi nekkaat. Waaye nag lax ca lam ca dolliwaat mooy am na ci ay magistrat yu jub yoo xamante ne bi maa ngi leen di félicité. Li wér te wóor mooy man ci boppam maa bind ki nga xamante ne bi mooy ministre de la justice ne ko bépp dossier boo xamante ne bi dama cee taqe woon mbaa ma laale ci wala ñu ma ciy tudd, dama bëgg ñu seetal ma ci wet ci ka wax loolu moo di Ousmane Sonko. Waaye nag nee na nañ koy waxee ak na mu demee bokkul. Amul benn yoon boo xamante ne bi dina tax du ma mën a bokk ci ay élection, amul lenn lu mu mën a tere bokk ci ay élection ci réew mi. Ki wax lu ni mel moo di Ousmane Sonko. Waaye nag nee na sama diggante kii di Mame Mbaye Niang day door a tàmbali, ndax dès demain samay avocat dinañu dem rek yóbbu samay plainte yi nga xamante ne bi daanaa ko plainte, te itam daawuñ ko fullaal, daawuñ ko lijjanti. Wax ci Thierno Ba di ab xale bu ñu faat ca Cambérène. Moom Thierno moomu dey daanaka ay mbokkam ñu ngi ci naqar ak tiis, ndax nag ca géej ga la duggoon lu tolli 7 fan ñu di ko wër, mënuñu ko gis ba mu teeri ci. Ay mbokkam nag nee nañu li nga xamante ne bi génne nañu ko ci ab communiqué, ñoom loolu gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg. Autorités yi la ñu wax loolu yi moom bëgguñu ko dégg, duñu amul naqar ba noppi itam ñu leen ci tegal leneen, ndax nag seenu doom du ab agresseur te itam du wëyu du bandi. Xale la boo xamante ne bi dañu ko fàtte itam anam yañ ko fàtte neexu leen. Loolu nag taxoon Cambérène di tàkk jëppe, daanaka xale yi nga xamante ne bi ñoo nekk ca Cambérène doon jàmmaarloo ak takk der yi. Wax ci mbir mu doy waar ak xaru la gu am ci diwaanu Jawbe. Aljuma Sow ab élève la bu toll rek ci classe seconde, moom itam dafa amoon rek feebaru xel boo xamante ne bi daf ko doon dikkal. Ay waajuram fu nañu dem fa ngir saafara joojule tawat, waaye nag ba ñu ko mujjee yóbbu ca Kolda ci la jékki-jékki rek jëlub morceau pendre boppam ba jaare ca ñàkk bakkanam moom Aljuma Sow. Wax ci Siteu li ñu ne dañ ko suspendre, en tout cas ka ca wax moo di Khadim Gadiaga, di wax rek ne loolu yi moom du dëgg du yoon, ña ko def daanaka buzz lañ ci jublu. Waaye nag fi mu nekk nii nga xamante ne bi daanaka 20 fan rek a dox diggante combat ma ki nga xamante ne bi mooy Balla Gaye 2, loolu yi waru la mën a yàq lile di combat ba. Wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne bi ma ngay roy rek ki nga xamante ne bi mooy Beyoncé, waaye di ko def nag à la perfection, ndax nag ku ko gis rek fi mu nekk nii yaakaar ne Beyoncé nga gis moom Mia Guissé. Azoura Fall, ginnaaw Ousmane Sonko defee li nga xamante ne bi moo di ab discours am ba noppi, génn na di wax, ndax nag la Sonko waxoon ne ki di Azoura Fall ab vidéo am maa ko yónnee ngir ñu jàppalu ko. Loolu yi nag Azoura Fall daal di wax rek ne ndekete Ousmane Sonko li ma lay jege-jege yaa ma saraxe jàppalu ma.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.